Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa mawala. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di seedee ne suñu borom subhanahu wa taala mooy suñu borom, di ko sant ci ay xéewalam yi feeñ ak yi nëbbatu, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi nekk di bisu aljumaa. Dénk suñu bopp bu baax, ñu dénk di leen dénk ñu gën a feddali suñu ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci tënku ci ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Ku ci ne ci ñun wala bépp jullit, boo ko laajoon lim gën a soxla wala li war a nekk, li war a gën a nekk yitteem di jubluwaayam mooy mu texe ci dugg aljana. Defe naa loolu mooy jubluwaay bi gën a kawe bu nit di jublu, wala mooy li mu war a gën a jublu. Donte ne ñu bari léeg-léeg ñu juum, boo leen laajoon li ñu gën a bëgg la ñuy wax ci àdduna lay yem. Waaye as-sahabata ridwanullahi alayhim, ñoom seen mébét buñ masaan di laaj, dañ daan laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: axbirni bi amalin yudxiluni al janna wa yubaiduni min an naar. Loolu lañ daan laaj waxtu wu nekk: nan lay def ba dugg àjjana, nan lay def ba mucc ci safara? Ndax mag ñi dañ daan wax naan bépp metit wala jafe-jafe bu ci àjjana toppee rek loolu du jafe-jafe, waaye bépp neex-neex ci àdduna bu ci safara toppee loolu nekkul neex-neex. Loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon li ëpp solo ci lu nit di am mooy suñ borom dugal ko àjjana. Suñ borom di ko tuddee al fawzul azim, mooy taxe bi gën a màgg. Mais nit ki bu ko amee am na loo xam ne nii dara gën koo rey. Moo tax nit bu fi jógee sax dañuy ñaan Yàlla na ko Yàlla xare aljana, ndax loolu mooy li gën a am solo ci loo xam ne moom da ko aajowoo, moom da ko ittewoo. Waaye nit waruñoo xaar ba heure boobu, nit ki warut a xaar ba jóge fi ñu koy ñaanal loolu, waaye da ko war a fàggu ci àdduna ci boppam. Ndax àjjana lu ñuy wut la, ngëneelu Yàlla la, waaye nag daa am aw yoon boo xam ne ci la ñuy jaar. Ca day kër goo xam ne kenn munta misaal la fa nekk ci xéewal. Alayhi salaatu wasalaam laajoon nañ ko benn bis, saxaaba yi laaj ko ne ko: wax ñu àjjana nu mel. Mu wax ci ay ngëneel yu baree bari. Bokk na ci lam ci waxoon mooy ku fa dugg da ngay dëkk ci ay xéewal yoo xam ne du ànd ak tiis. Booy xool lu mu ci wax day safaan ak àdduna. Àdduna nit ki bu amee xéewal tamit, xéewal yi day am ay nëx-nëx, waxtu wu nekk mi ngi nëx di rax jamono bu nekk. Kon xéewal yi day ànd ak nëx-nëx. Mu ne àjjana nag ay xéewalam amul tiis. Wax na ku fa dugg dafay sax te du faatu. Mu safaan ak àdduna ba léegi na nit ki waxtu wu nekk rek al mawtu mën na koo dikkal ci heure bu nekk. Àjjana loolu amu fa. Ba tey mu waxaat ne ràpp amu fa. Ràpp nit ki day mel ni mel rek ni ko Yàlla bindee ci bindin bi gën a jekk, gën a baax, te du dara du ci sikkati ila, maanaam amul fu mu yem. Ci loolu gis ngeen ne ci àdduna, maanaam gis ngeen nit lu mu gën di demee nga gis jamonoom jëmmam di soppiku, muy gën di màggat. Waxoon ne it la fa nekk bët mësu koo gis, làmmiñ tamit mënu koo wax, waaye xel mësu koo xalaat, nopp mësu koo dégg. Kon lu kenn mënta misaal daal la. Biñ koy misaal dañuy wax rek loo xam ne lu ñu mën a xam la ci lu baax ak loo xam ne nit bëgg na ko, waaye la fa nekk dëgg-dëgg moom ma la aynun ra'at wala uznun sami'at wala xatara ala sam'i basar wala ala qalbi basar. Loolu nag mu safaanoog àdduna bi nga xam ne kon xam ne diir bi yàggut, nit diir bu gàtt la fi am dem. Moo tax ñu ko tuddee daaru ubur, këru jéggi la, dañ koy weesu dem. Bari ay woru, bari ay jafe-jafe, bari ay nëx-nëx. Kon kenn du am xel di ko weccee kër gu tedd googee. Loolu ko am xel du ko def. Moo tax la benn wekkat waxoon ne inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa xaaful fitana. Mu ne ñu am xel dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo bañ a jàpp àdduna, bàyyi xel ëllëg. Moo tax benn kilifa gu baax daa am ku ñëw ci moom ne ko: diw de daa mel ne daa desee yeewu ci àdduna. Mu ne ko: déedéet, yeewu ci àdduna moo tax mu jàppe ko noonu, xam ko moo tax mu def ko noonu. Kon loolu day wàññi ne kon xel ñi am xel dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bay dañ koo téewuñ ko. Suñ borom tuddi ko al fawzul azim, comme ni ñu ko waxee léegi, muy aljanna. Mu doon kër goo xam ne gën nga jege ci luñ ci mën a wax mooy li ki suñ borom wax subhanahu wa taala. Nit ki bu fa nekkee lépp lu mu soxla da koy woo rek mu ñëw. Lépp loo aajo woo amul son, da ngay woo li ngay soxla rek mu ñëw. Wala hum fiha ma yaddaun nuzulan min ghafurir rahim. Waaye nag kër gu mel noonu li ñu waxoon léegi dañ koy wut di ko fàggu, dañ koy jëf. Loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne du lu ñu mébét rek, déedéet, waaye dañuy dox jëm ci, daa am aw yoon. Fii ci àdduna lañ koy jëfe, ku ci nekk góorgóorlu ci tegu ci yoon wi.
Jëf la. Suñu borom neen wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum taamaluun. Kon ci jëf lañ koy teg, ci li nga doon def ngëneel Yàlla topp ci ñu jox la ko. Kulu wasrabu hani'an bima kuntum taamaluun. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Sëriñ Tuubaa nee ne yaakaar àjjana te juboo wala toppoo Yàlla, neen loolu da ngay nax sa bopp ku ko jàpp. Rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maahi gururu yaati, loolu la wax. Kon faaw jëf la mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci nag wan jëf kon la ñuy jaar ba mën a texe ci kër googu. Loolu tamit ki nga xam ne moo bind àjjana di suñu borom subhanahu wa taala am na ay mbir yu mu wax yoo xam ne wax na ne daal ku ci góorgóorlu maanaam mën ngaa texe ci àjjana. Kon loolu tamit mën nañ cee sukkandiku ngir fàttali suñu bopp, fàttali leen ko bu baax a baax. Bokk na ci yi ci ëpp solo mooy al imaanul muhaqqaq wal amalu saalih, gëm Yàlla gu wér goo xam ne dañ koy feddali waxtu wu nekk ci jëf yi di ko tegtale. Ndax gëm Yàlla tamit du lu ñuy wax noonu rek, déedéet, dafay war a feeñ ci say jëf, war a feeñ ci say wax, mooy al iman wal amalu saalih. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, xam ne faaw nit ki ku ci ne ci ñun di gën a feddali ne boromam lu am la, lu wér la, nga di ko bàyyi xel ci li ngay def. Ëllëg tamit day ñëw nga bàyyi ko xel ki say jëflanteeg mbindeef yi. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Lu bari ci jullit ñi seeni jëf ak seeni wax day mel ne rek ñoom jàppuñ ne loolu mi ngi ñëw. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon gëm Yàlla gu wér goo xam ne jëf yi da koy tegtale ak jëf yu baax bokk na ci bunt yi dugg àjjana. Suñu borom nee na wa bashiri alladina amanu wa amilu salihat anna lahum jannat, noonu la ko waxale boppam. Kon loolu bunt la buñ mën a jaar. At taqwa tamit, te mooy ñu moytu suñu borom bi, rawatina ki tere yi, moytu riba yi, moytu jël alal jàmbur, moytu agressé nit ba noppi di mbubboo islam wala ngay mbubboo kilifa ak diine, jàpp ne rek mën na maa def lu ma neex ngir sukkandiku. Loolu tamit ñu moytu ko bu baax, xam ne képp koo xam ne da nga koy tuddoo rek da nga ko war a roy ci jëf, roy ko ci lim la digal ak lim la tere nga bàyyi ko. Loolu mooy at taqwa, ñu moytu Yàlla ki tere yi, moytu ko ci digalam yi. Loolu tamit farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, fexe ba sàmm suñu bopp ci jub. Suñu borom nee ne tilkal jannatu allati nuurisu min ibadina man kaana taqiya. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel, bunt la ci yoon yi ñu jaar pour dugg àjjana. Wali man xaafa maqaama rabbihi jannataan. Moo tax sëriñ bi ñaan ci dëkk bii di Touba, ku fi dëkk rek nga sax ci taqwa boobu. Loolu la ñaan suñu borom moom, ku fi dëkkee ba nga fexe ba góorgóorlu ci loolu bu baax, ndax bunt kër dëkkub wutukaayu àjjana. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daaral irtiqa. Kon loolu la ñaan suñu borom, ku fi dëkk it nga fexe ba góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Waaye bokk na ci al ihsaan, muy rafetal. Bunt la ci bunt yi ñu mën a jaar pour texe ci këru àjjana boobu, mooy rafetal lépp rek ci sa wax ak sa jëf, rafetal sax ci ki ñaawal jëm si ci yow, rafetal ci joxe lu am solo la, lu màgg la, rafetal ci boo meree sax nga fexe ba wan ko, muy wal kaazimiina al ghays, rafetal ci ku la tooñ nga jéggal ko ngir jëm Yàlla. Loolu suñu borom ne ni lilladina ahsanul xusna, ci al xusna gaa yu baax yépp nee nañ aljanna lay firi. At tawaadu bokk na ci bunti àjjana yi, mooy woyof, nga xam ne lu jafe la ci nit, rawatina boo amee wàccuwaay ci àdduna rek daal di tàmbali sa bakkan di la yëgloo sa bopp, te dañ ko war a moytu loolu. Xam ne nit ki wàccuwaay boo mën am ci àdduna rek da nga war wàcce sa bopp. Boo demee fenn nga gëm ne da nga war a toog ci suuf, jataay boo dem nga toog fi nga njëkk a jot, comme ni ko alayhi salaatu wasalaam daan defee moom. Loolu bokk na ci tawaadu, suñu borom la ko bëgg ci jaam. Suñu borom nee ne tilka daarul axira naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ard. Àjjana bokk na ñu ngi koy jox ma ñi nga xam ne bëgg duñ nekk ci kaw suuf rek di gëm ne dañoo kawe wala ñu rëy wala ñu yëg seen bopp ba jéggi dayoo. Loolu tamit ñu moytu ko bu baax, xam ne lu ñu war a moytu la. Am na benn nit ku baax ci mag ñu baax ñi fii, benn bis mu génn, mbooloo mi wër ko bari lool, oto yi cortège bi nit ñi bari lool, rëg-rëg ji bari. Kim dendal ci biir oto bi ne ko lii de tedd nga dëgg la, lii de wax dëgg Yàlla. Mu ne ko xàmme ma ko buñ may denc ji, maanaam teg ma ci kaw, max ñooyam rek, te loolu soriwut. Kon kooku fi mu nekk tamit fu baax la, wàccuwaay bu kawe la, muy woyof googu. Bokk na ci beneen bunt yi mu li suñu borom wax subhanahu wa taala, wax ne ulaayka fi jannatin mukramun. Nee na am na ñoo xam ne dama leen teral àjjana. Ulaayka googu nag dafa tudd, dafa cité ay jëf ak ay melokaan. Loolu nag ku ci ne ci ñun war a fexe ba di ci góorgóorlu ci yëpp wala góorgóorlu ci yenn yi. Bokk na ci ñam wax mooy alladina hum ala salatihim daimun, ña nga xam ne fii jannatin mukramun, bokk na ci ñi nga xam ne julli duñ ko caaxaane, ci lañ ciy sax, duñ ci yokkat mukk. Loolu bunt la bu màgg bu mat a bàyyi xel bu baax.
Allazina hum ala salatihim daimun. Bokk na ñoom tuddaat tamit muy allazina hum li furujihim xaafisun, mooy ñi nga xam ne seen cër, seen awra dañ koy wattu, duñ weesu seeni soxna. Suñu borom ñeneen ñi bokk na ci ñi nga xam ne maanaam dañuy teral àjjana. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, farata la. Bokk na ñoom tudd allazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'un, ñi nga xam ne dañuy sàmm amaana, muy loo xam ne lu àdduna si soxla la ci jamono yi. Amaana mooy dafa yaatu. Bu ñu dénkee réew, amaana la, nga sàmm ko. Bu ñu dénkee diine, moom tamit amaana la, nga sàmm ko bu baax. Mooy raaxoona boobu ñu bàyyi ko xel. Bu ñu dénkee secret, nit day ñëw wax la secret, nga sàmm ko, bañ ko siiwal. Bu ñu dénkee ndénkaan, nit da lay wóolu rek, am na loo dénk ci alalam wala dara, nga bañ ko cee war. Waaye bu ñu dénkee sax alali nit ñi di dajale di la jox ngir dara, nga bañ caa jëfandikoo sa bakkan wala dara. Loolu si borom nee na ñi sàmm amaana boobu bokk na ci ñi nga xam ne da leen teral aljanna, ulaika fi jannaati mukramun. Yal na suñu borom dimbale bu baax te jégal ñu te faj suñu aajo yépp te musal ñëpp te aar ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.